Salaamaaleykum yéen waa Ndiayène Parba, man Demba Aram Ndiaye maa ñëwaat ci yóbbulu ngoon si di wax na daal nit ki lu mu liggéey wala lu mu rent daal ci loxoom lay naaj. Di tax mu di wax loolu mooy dafa am ay xale yi ànd di tukki tukki bu yàgg. Biñ génnee seen kër dem di tukki, ñoom ñaar ñu ànd, ñu dox dox bu sori, jaarit fu baree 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 bari. Waaye dafa am benn ci xale yi koo xam ne kii moom fu mu dem daal, wax dëgg Yàlla, bu dee lu jëm ci wàllu lekk moom dañ ko koy jox ba du xam sax nu mu koy def, ba day woo ñi mu ànd ak jox leen ko pour ñu barkeelu ci. Amit kenn ci xale yi daal koo xam ne kii moom fu mu dem daal ñaan ndox daal du ko am, ba day tumuranke lool, bay mar, bay miir, bay waaju daanu, ndax rek ñàkk am ku ko may ndox. Bi ñu ñibbisee, ku nekk ñëw seen kër, ñuy nettali seen yoon. Kenn ki ne: "Yaay, man de wax dëgg Yàlla, li ma jaaxal mooy suñu yoon wii, man dañ may jox lekk di ma ko jañ ba du ma xam sax nu ma koy def, ba dama koy jox ñi ma ànd ak." Yaay ji ne ko: "Loolu day sante ko suñu borom, ndaxte man mii di wax ak yow de, li moom lu ma mës a gëm ak li ma mës a am ci àddina daal mooy di togg rek jox di ñi ñuy lekk. Lu rek laa mës a gëm, lu ma amit ci loolu laa ko def. Kon nag xëy na peut-être loolu la Yàlla fay." Keneen ki dem ci yaayam na ko: "Man daal yaay, suñ tukki bii man daal dama ci am benn jàngat. Man daal fu ma dem damay mara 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 mar ba ndox mu ma naan daal du ma ko mën am, ba xaw naa daanu sax ndaxaw mar." Yaay ji wicc bopp bi, rongo ñu tuuru, mu ne ko: "Loolu de doom, dinaa la ci wax di lenn." Mu ne ko: "Man mi di wax ak yow de, saa yu daan nit ñi di mar di ñëw fii ci kër gi, ndox maa ngi fa gàññ, waaye du ma leen ko may. Sebet ma may jox fas yi ak xar yi, moom laay jël, su ko defee segg ko jox leen ko. Ku ma ko joxit, boo naanee benn yoon rek buusu ndox mi mu wàcc. Wax dëgg Yàlla, loolu de man moom laa doon def ci sama dund." Nga gis ne àddina daal ndekete kun fay sa bor nga mer. Wax dëgg Yàlla, li nga leble moo baaxut. Ñun waa Ndiayène Parba, li ma leen di ñaan mooy daal nañuy digle lu baax, tey jëfle lu baax, tey leble lu baax. Nit ki daal lu mu def rek boppam la ko defal. Ku ci nekk nag mooy xam nu mu gisee yóbbalu ngoon bi. Di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal afiya, di leen jox di daje suba incha Allah.